Ñu ngi dugal nuyoo ci suñu nuyoo ci sa nuyoo boobu. Di nuyu Cheikh Moustapha moom, dama ne ko moom man dama ko bëgg rek Yàlla tax, ndax ak woyofam moom lu ma frappé la ci moom. Te loolu lu naka jekk nag, naka jekk moom, Yàlla na sabaru guddal fanam rek te wér ay cëram. Moom ku bëgg suñ tax ku xam comme boppam la, comme ni ko waxee rek. Waaye daa woyof tooyu nag moom kéemaan la, kéemaan la. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Di nuyu soxna Muslimatu comme ni nga ko waxee rek, ci jëf ju rëy ji mu defal ñun ñëpp la ko defal. Waaye sëñ Maam Mor day koo xam ci nii moom suñ tubaab moo nu boole, ndaxte bi rajo bi taxawee ma génn kër sëñ Saliou dem wax ak imam
Sëñ Afia Bousso. Sëñ Modou Mame Bousso.
Sëñ Modou Mame Bousso. Bi ma génnee ñëw jëm si ci foofu ñu nekk ci régie bi, laa ko fekk da ci daayira bi, laa ko fekk mu toog ci bunt bi. Ma wax ko sama yitte, wax ko li wut si. Ma ne kon man de am na loo bëggoon ci rajo bi ci wàllu diine, ndax danga ko man. Mais loolu de war naa mën a mënu, waaye comme ni ko waxee, muy ne faaw mu laaj ci ndigal. Ma war a yëpp maa ngi ko dégg ko wax moo Talla Fall mu ne woon jataay ba. Waaye tax ma fekk ko fa moom foofu, moom dong mu toog, laa xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu boole. Émission man bi maa ko tudd woon Xam sa diine, ndax moo tax rajo bi jóg. Waaye nag koo xamante ni dafa xam nga li jafe ci àdduna mooy constance. Constance moo la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp. Te sëñ Mor dama seetlu ci moom constance boobu. Day dem balaa sax bu ma koy xam naa ma dee man nga koy defal, loolu la may wax, li nga def nii man nga koy defal la may wax. Ci 2002 ba léegi du benn fan, yàgg na. Ca xam naa ñoo xam ci ni tubaarkàlla mën nañ seen bopp, xam naa jaar nañ ci ginnaaw wax ak moom lu bare bare bare. Dinaa leen du ma nitu rajo leen wax, du ma nitu rajo. Te bu doon keneen mën na doxee neen. Xam naa loolu lépp, xam naa ko. Kon mu fa mu nekkoon fa la ne. Te constance boobu nag boo koy wàññi daa bariwul. Te fa la ñu xamee nit day weex rek mbaa mu ñuul, waaye bu tee nga weex, bu subaa nga ñuul, ma xamuma loolu. Te lu may def it moo fa jëkk. Concours alxuraan bii bañ ko taxawalee 2002 ci ndigal sëñ Saliou, ma ne ko Mbàkke kat dama bëggoon teg, dama def benn émission boo xam ci xëy dañ ciy woote di tari, ñu leen di neexal, ndax dama gis nit ñi dañoo xaw a sofantal daara. Ndax boobu day def rajo bi lu may def damay sëñ Saliou wax ko mu jox ma ndigal ba noppi ko def. Waaye keroog bi ma ko waxee concours bi 2002, xam ne kon du tey, dafa di tekk ba ci àgg mu ni ma salaw de jëlatu ma tàggu ci dara, ndax xam naa ni foofee doo fa def noonu ci doo ko fa wax, doxal rek maa ngi sa ginnaaw. Ñu tàmbali ko defe ko ca immeuble Touba Sandaga 2002, xale yi tari ñu di neexal, moom mi mu jiite jury ba, moo fay jëkk moo fay mujj.
Ñu jóge fa, ma ni leen dama bëggoon ñu fexe ba nit ñi xam que jullit yi am nañ weer, am nañ at. Pour ñu xam ko nag, faa ñu mandarga ko dara. Ma indi ganu Ashura, nga xam ci ni yow Ashura bu ñëwee dañuy sargal gone gi jëkk juddu. Moom mi moo weeru jury ba. Buñ toogee télévision bi, hôpitaux yi di woote naan am naa gan fii, am naa gan fii, am naa gan fii, moom moo nekk Touba. Bu ñu paree mooy woote ni diw moo jël jiitu, diw moo jiitu, diw moo jiitu. Ba tey jii tegu tànkam. Kon ku mel noonu day wane ni maam ma ko ñor rek. Te li ñuy wax sang la, sang la, wax nga dëgg, ndax qualité yu la am. Waaw, man duma faral di dem ci ay manifestation ak ay nangam nangam, ndax ko dama. Waaye moom daf maa ñor moom, ndax dafa dugg ci li muy def. Waaw, ku dëggu la. Te ci waxi xale bi mu wax sànq, dafa ni nga wut ay àndandoo. Maa dégg na wax ba mu solo la, àndandoo yu bëgg lu baax, loolu lu am solo la. Kon sëñ Mamor, mën naa ci wax ba suba. Yow ku baax nga, ñoo ngi lay sargal bu baax a baax, di ñaan sama borom yokk sa fan bu baax, wéral wéral say cër, ba li nga bëgg a liggéey sama nga def ko ni nga ko bëggee rek. Barke Cheikh, ñu ànd ko, barke Borom Tuubaa. Cheikh Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax. Alaaji Bara, man daf ma bëggoon, ndax keroog bi ma sëñ bi joxe liggéeyu Xuru Mbàkke bi ma ko waxee, dafa ne maa ñëw teg si xeer wala ma wax. Te bis ba jotee mu ñëw teg si xeer, moo fa ñëw teg si xeer itam. Bi mu koy naa bëgg télé bi, mu ne mën nga ma ko wax, ba ma ko xam waxu président, mën nga ma ko wax la ma wax. Waaw, rajo bi mu tàkkee bisu Kazu Rajab, moo ci jëkk a wax ci téléphone boppam, ndax ci rajo bi mi ngi tàkk bisu Kazu Rajab, ci biir néegam lañ nekkoon, mu jël téléphone woote dugg en direct. Waaw, waaye melokaanam mi mel nag ba fi sëñ Yàlla bàyyi nekkee léegi noonu la mel rek, moom soppeeku moom noonu la mel, sëñ Moussa mii. Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Moom toog ba suba it du ma bougé. Waaw, ndax jotaay bi jàllal na ma ko. Waaw, ñoo ngi sant sama xarit Cheikh Bichri ci waxtaan bu neex bi, macha Allah. Di ñaan ñu fekk ko at yu bëree bëri rek. Di sant Lamp Fall, ñëpp a bëggoon dikk, waaye bu directeur programme ñëwee muy Ibrahima Guèye, directeur production ñëw. Production mooy lépp lu ñuy xool télévision rek, moom mi mooy responsable. Lépp lu ñuy teg, moom mi mooy responsable. Lamp Fall Touba ñëw toog, kon mel ni Lamp mel ñëpp dikk nañu. Waaw, te incha Allah danañ ko yaatal baax a baax ba ñëpp xam ko, incha Allah. Maa mënu maa wax, waaye mu tey dama ne faa ma jéem wax dara. Waaw, kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi ci wér, ba li mu bëgg liggéey maam mu def ko ni mu ko bëggee. Ah, sëñ Maam Mor, waaw, sama goro, maa ngi lay ziar bu baax a baax.